Gis nga doomu aadama, yow ci sa bopp yaay xam ki nga doon, xam li nga doon, xam li nga bokk, xam aussi tamit liñ la boole. Ndax ñaar lañ yoo xam ni benn bokk ci ak sa moroom. Am na loo xam ni da nga cee bokk, bul ci xaar kenn, bul ci nekk kenn, te bul ci gersu kenn, te bu ci am frontière, bul ci am yemukaay, ndax da nga cee bokk. Waaye li nga xam ni dañ la cee boole, xamal fa nga cay yem, ndax xam fa nga cay yem ci xam sa bopp la bokk. Am na noo xam ni boo ko bëggee doxalee, bu yàggee ñu sepp sa loxo sànni. Mi ngi mel ni njël li nga joxewul dépense, ñu togg ba pare ni la kaay, boo ñëwee am na noo xam ni noonu nga war a lekkee. Am na noo xam ni boo ko bëggee lekkee rek, ña joxe woon dépense bay jàpp sa loxo sànni. Kon nit dafa jaadu nga ràññee ñaar, mooy li nga bokk ak li ñu la boole, ndax bu nekk dafa am cëru boppam, bu nekk am noo xam ni noonu nga ko war a doxalee. Waaye it war na ci doomu aadama, rawatina bu la Yàlla defee ngay jullit, juddu bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am na lu la war te mooy rafetal ci lépp looy def, bil qawli wala amali. Booy wax nga rafetal lépp looy wax, waaye booy jëfin nga rafetal ko. Yonent bi nee na: inna Allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa bëgg kenn ci jaamam yi nga xam ni ñoom la yabal pour ñu jaamu ko, ku ciy def jëf rek na nga fexe ba jëf ko ngay jëf na rafet, ndax Yàlla dafa bëgg jëf ju rafet. Te doomu aadama yi ci jëf ju rafet ci lañ lay nawee, ci lañ lay jàppee, waaye ci ñaawal ci lañ lay bàyyee. Côté lu waay def nay rafet, waaye it ki def lu ñaaw yow nga yëg ko, donte ni yow mi ko yëg sax ay ab rafetalkat nga, bu mu tax nga war a mën a siiwal lu ñaaw li mu def. La tuzhirul fawaxisa ma zahara minha wa ma batan. Ñaaw téefi Yàlla nee na bu nëbboog bi feeñe ci yam, buñ ci siiwal benn. Te man sataral muslim satarahullah, képp ku suturaal jullit Yàlla dana la suturaal. Kon suturaalal jullit gi soo bëggee Yàlla suturaal la. Nit ki def lu bon ba nga nar a taxaw ngir wax lu ñaaw la nga defal, xoolal yow lu ñaaw li nga defoon ba xam Yàlla baal na la ko ba pare. Est-ce que leer na la ni yow li nga defoon démb te di ko xeeb ba nar a tudd lu ñaawu nit, Yàlla baal na la ko? Vérifier loolu bala ngay tudd lu ñaawu doomu aadama, ndax tuuba liman saxalahu aybuhu an uyubi nnaas. Yonent bi nee na texe ñeel na ki nga xam ne ay ayibam moo ko soxlaal ko ayibu jàmbur, soxlawul le xam leen ni kenn lu ñaawi kenn. Moom daal li ko ñor lu ñaaw li mu def Yàlla, naka lay def ba Yàlla jéggal ko ko, naka lay def ba du def lu ñaaw, loolu moo ko ñor, waaye li jëntiwul leneen lu ñaawi kenn. Waaye nag toll nañ ci jamono boo xam nit ñi lu ñuuti nit ñi moo leen gënal wut xaalis. Xam lu bon li Sàmba def ak li Ablaay def moo leen gënal dem liggéey am xaalis bu toll ni Ablaay li mu am ak li Sàmba am. Weer sa mbokkum jullit, wëlbatiku di ree, jàpp ni am nga ndam. Wallaahi loolu du ndam. Ndam mooy fekk sa jullit bu nekk ci lu dul dëgg, nga gis ko muy sa mbokkum jullit, nga xam ni juum na, def na erreur, nga woo ko, fexe ba def ko ci sutura yéen ñaar tong, nga fexe ba tegaat ko ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax yonent bi nee na képp koo xam ne jubal nga kenn nit rek, dafa mel ni jubal nga àdduna bi yépp. Kon loolu rek ab texe la. Waaye ki nga siiwal, ban fayug Yàlla nga ci am lu dul dumaay suñu borom subhaanahu wa taala? Kon yow bala nga siiwal doomu aadama gi, xoolal sa bopp, est-ce que yow amul lu nekk ci yow loo xam ni Yàlla xam na ko, waroon ko war a mën a siiwal te siiwalu ko? Kon nag wa ahsin kama ahsana allahu ilayka, nañu rafetal comme ni Yàlla rafetalee ci ñun, ndax Yàlla xamal na, xam na suñu lépp lu ñuy waaj a def sax xamu xam na ko. Qul in tuxfu ma fi sudurihim aw tubduuhu yaalamuhu llah. Li ñuy def ak li ñuy waaj a def ak la ñuy waaj a def déwén yépp, Yàlla xam na ko. Te ci loolu nag ñàkkul lu ñaaw lu nu Yàlla waroon a mën a weeree, waaye Yàlla def ko ci sutura rek lay dundee ak ñun. Kon est-ce que jaaduwul ñun tamit ñu suturaalante suñu biir? Est-ce que jaaduwul ñun tamit ñu dimbalante suñu biir, def ihsaan baynana, muy rafetal ci suñu diggante? Ndax ñaawal amul benn solo. Nit ki nga luñutu ba weer ko, Ban njariñ la la amal? Est-ce que dina la tax a doon borom alal? Waaye est-ce que ëllëg dina la may aljanna? Mbugalum Yàlla rek la lay may, ndax wala tajassasu wala yaxtab baadukum baada. Kon nañu rafetal ci suñu diggante. Lépp lu ñuy def, ñu def ko lillaahi taala te bañ ko def ngir doomu aadama, ndax loo def ngir doomu aadama, bu ëllëgee di nga toog ba dootoo gisati kooku nga taxoon ngay def, te it amul lum la fay lu la mën a jariñ. Te Yàlla nag moo mën a fay doomu aadama lu ko mën a jariñ àdduna, jariñ ko àllaaxira. Waaye boo nekkee ci àdduna di def te Yàlla taxul, bu ëllëgee nga taxaw ci kanam Borom bëgg a fayee ko, Yàlla am faydaay ni la: izhab ila allazi kuntum turaunahum fi dunya hal tajidu indahum jazaan. Ba ngay def ci àdduna, man taxuma woon ngay def, man sa borom. Léegi yow ka taxoon ngay def ci àdduna, demal ca moom nga xool ba xam dina la mën a fay. Nga dem nag di wëri kooku, dem kooku ji la daw, ndax moom lu tax mu di la daw? La mu yor doy na ko sëkk, amul leneen lu mu ci mën a dolli. Kon lépp looy def na Yàlla tax, ndax Yàlla rek mooy wéeruwaay bi samp te dootul daanu. Keneen koo fi bàyyi Yàlla wéeru ci moom, ëllëg dina daanu, nga ànd ak moom daanu. Waaye boo wéeroo ci Yàlla, doo mës a daanu. Ci taxaw rek ngay dëkk, ndax mooy bant bu dëgër bi samp te dootul sempiku ba ilaa yawmi diin. Kon ku la wax leneen lu dul wéerul ci Yàlla, da lay nax. Ku ni la maa mën, maa la mënal fii ak feneen, da lay nax. Yàlla rekk a mën, Yàlla rekk a mën. Te wax nañu fi ñuy jaar pour bu ëllëgee mu mën ñoo dimbali, pour nga ëllëgee mu mën ñoo boole dugal ñu ci yërmandeem, kiir ñu, aar ñu, yërëm ñu, yiir ñu. War na la yoon bi, ndax inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Léegi yow nag, boo fi bàyyee yoon woowu, tànn beneen, bu ëllëgee nga mën a taxaw sa borom naan ko rabbi rabbi, est-ce que Yàlla dina la yërëm? Parce que waxoon na la fi ngay jaar pour bu ëllëgee mu yërëm la, nga rejeté fa mu la jaarloo, jaar fa la neex. Bu ëllëgee nga bëgg ko tàllal loxo, bëgg a bokk ci ñi nga xam ne da lay yërëm. Kon nañu seetaat ni ñuy doxalee suñu àdduna, waaye seetaan muamala bi nga xam ni dafa dox ci suñu diggante, naka lañ koy dundalee, naka lañ koy defee ba mu nekk muamala boo xam ni Yàlla daf koy gërëm, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi mu ñu royloo, ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Yonent boobu mu ñu royloo it gërëm ko. Mbokk yi, nañu jaamuwaat Yàlla, nañu gëmaat suñu bopp, nañu xam ñun ñooy kan. Xam li nga doon def lay dimbali ba kenn du la ko wax, ndax buñ la ko waxee rek gàcce dab la. Boo xamee li la war nekk ca, bàyyi la la warul rek, nga noppalu te doo mës a am gàcce, kenn du la yab. Ndax doomu aadama fu mu la waxee, foo xaaree ba mu wax la sa bopp rek, mooy dana la yab. Kon yow yaay fexe xam sa bopp balaa mu lay wax sa bopp. Yaay fexe gëm sa bopp ngir mën a yegg fi ñëpp yegg. Ndax gis nga fi nga seen nit ki mu yegg fa ba nga di ko ñee, di jàpp ni yow mënoo faa yegg, yaa ngi nax sa bopp. Ndax kenn ko fa yeggal muy Yàlla, te lam amoon démb tey la ko gën a am, te mën na koo wàcce léegi yégal la, baa mu bàyyee ko fa yégal la fu ko gën a kawe. Kon gëmal sa bopp te doyloo li la Yàlla jox, ndax ki gën a koomle ci àdduna mooy ki gën a doylu ci li ko Yàlla jox. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën a doylu ci mbindeef yi mooy ki doyloo li ko Yàlla jox. Ndax ñi dina am ay milliards, gersu gis ku ko ëppale ay milliards, mu bëgg a amee ji li kooku am, kon xeeb na bu yàgg la mu am, kon doyluwul. Waaye yow mi am 10 dërëm, doyloo ko sëkk, dem jënd ci benn booboo lekk ko doy mu doy la sëkk, yaa ëppale borom milliards yi te doyluwul. Kon nag nanu gëmaat suñu bopp. Yàlla dafa bëgg nit ku gëm boppam te xam ni lépp lu am moom moo ko def, ku am wërsëg moo la ko jox. Inna Allaha yarzuqu man yashaau bi xayri xisaab. Te wërsëg woowu muy joxe du dakk ci di ko joxe ba ilaa yawmi diin. Te yow nag ak noo mënti mel tey, suba war ngaa war a mën a bokk ci ñu Yàlla di jox. Kon gëmal sa bopp te gëm ni ñooñu Yàlla di jox suba da nga ciy bokk far force, te nit mënu la cee teree bokk. Boo gëmee sa bopp, nekk ci yoon rek, lu ne mën a laa fekk si. Bu la dara fekk siwul it, ba nga dee it doo am gàcce mukk, ndax nekkoon nga ci la nga war a nekk, Yàlla ba Yàlla dogal li muy dogal. Waaye nag boo ko fi bàyyee topp keneen, jàpp ni la mu am moom la, du Yàlla, bu ëllëgee nga am gàcce. Ndax day olof dafay wax ni mara naan ku mu taxa naan fuutit, bu robinet tijjee nga rus. Kon bu la mara naan taxa naan fuutit mukk.